La journaliste di fay, di nuyu suñu caméra bi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci site bi di Jàllale TV, di nuyu waa réew mi, ñu ne ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew, di leen siyaaru bu baax a baax.
Tubaarkàlla, macha Allah. Sëriñ bi, ginnaaw nuyoo yu matériel yooyu, xam naa suñ première question rek dafay dem ci li nga xam ne bokk ci kenn seen mbokk mu ñu koy wax sëriñ Assane Mbacké. Ñu jàppoon ko depuis sa tey jii nii, mooy waa Pastef woote woon tey fii ci Mbacké, mooy seen meeting boobu noonu. Boobu ba léegi ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee ba léegi nag, ñu wax ne isolement lañ ko yóbbu, kenn mënta ak am accès ci moom. Ndax loolu noonu rek ñu koy dëgëralam déet?
Waaw, man xam nga, comme ni nga ko présenté léegi rek, officiellement kayit ak carte bu ma lii adhéré ma ci Pastef yoroguma ko, malgré Modap kooku dugal nañ ma ci seen communication, ma ci liggéey. Waaw, ku mel ni Serigne Assane Mbacké itam, comme noonu ñu ko jàppee, loolu loo xam ne la moom defe naa ne ñaareel bi yoon ngi ñu koy jàpp kaso wala ñetteel bi yoon. Benn bu ci nekk la ci ay conviction politique am ci lañ ko arrêté. Benn bi nga àndoon waa PDS contre nguur gi fi nekk ba defoon ay plainte sax ci kaw Marème Faye, ñu arrêté ko ci kaso bi. Yàgg na fa trop. Après nag ñëwaat na, amaat yeneen conviction politique yoo xam dafa changé, mooy jógee ci PDS ñëw ci Pastef. Mu liggéey ci Pastef, vraiment yàggu ci, mais liggéey na ci liggéey boo xam ne ñun ñëpp mën nañ koo seere, ndax rafet na, macha Allah. Ci lii itam, ci waar wi lañ ko fekkee itam muy bay, ñu arrêté ko ci waar woowu yi. Kon day mel ni un membre Pastef moom lañ arrêté, un leader Pastef moom lañ arrêté. Ba tey mën nañu ne benn vainqueur Pastef, patriote moom lañ arrêté, ku bëgg réewam. Lii nag moom defe naa ne sóoroon na ko tey, du doon loo xam ne xam naa lu koy bett lay doon. Te tey jii ku ko fekkoon ci prison bi itam, soo ko waxee la mu lay jëkk a wax mooy: man xamoon naa ne fii laa jëm si, loo xam ne la waajoon naa ko, loolu doonoon problème. Léegi nag li ko ci naqari rek mooy li tax ñu yóbbu ko ci prison bi ba tey amul benn motif bu ñu ko teg na ko lii maanaam moom lañ la jàppe. Bu ñu ne ko sax maanaam da ngaa dem ci manifestation bu ñu autorisé wut. Sëñ Assane Mbacké, nit mënu laa wax dem na ci manifestation bu ñu autorisé wut, parce que manifestation bu ñu autorisé wut, nit ki mooy nga ma dinaa ko def neex naqari, ñu dem ci lieu ba fekk la fa. Waaye ñoom même fañ ko jàppee, dañ ko arrêté ci rogaat bi, ñu arrêté ko, dem yóbbu ko ci prison bi. Kon day mel ni ku ñu tuumaal la taqal ko, dañaan tuumatun bi laa bayyina wal bayyinatu alaa man idda'a, maanaam tuumaal nit ki te amoo benn preuve ci li nga koy tuumaal. Yow mi ko tuumaal yaa war a dem indi ay preuve.
Indi preuve.
Te ba tey ji am nañ problème indi ay preuve. Yow bu nañ ko instruction bi mooy en tant que vainqueur leader bu doon Serigne Assane Mbacké na ci prison tëdd, dana am lu mu mën a wàññil waa département bi Mbacké, parce que département bi moom jàmbaar dëgg la fi. Waaw, liggéey bien sûr, liggéey tey itam liggéeykat dana baax, kii liggéey moom boobu fit. Serigne Assane moom fit moom ci moom la fekk baax, am na fit vraiment. Léegi nag arrêté nañ ko, patriote yi gis naa ne ñoom itam li war ci moom ñu ngi koy def. Man loolu mooy li ma jàpp. Man li war ci moom ñu ngi koy def mooy ñu ngi kër kër yi ngir nu mu génne ci kaso bi. Tous les besoins yuy tax bu ñu ko defee mu génn, ñu ngi koy def. Waaye nag patriote mënuñoo génn kenn prison, comme ni nga xamee ne moom doo nga nekkul ci prison bi, parce que doo doon xool ñi nga xam ne depuis patriote di jóg di nekk parti boo xam ne parti bu existé la fii Sénégal, li ñu leen arrêté ci ay membres, li ñu leen arrêté ci ay militants ak sympathisants, ci yoo xam ne ay détention arbitraire la, boo ko doon calcul fii ngay fanaan. Ñu bari presque la ci biir kaso bi mën nañ ay 400 personnes, te ñooñu lu waa jàpp leen, politique moo leen jàpp. Politique moo leen jàpp, c'est-à-dire su ma la ko waxee mooy dañoo wuuteeg président bi, wuuteeg xalaat, wuuteeg moom xalaat, wuuteeg moom aw doxalin, ne ko anduñoo ak yow. Ñàkk ànd ak ñoom gi ñu ñàkk ànd ak moom, ñoom loolu moo leen yóbbu prison. Loolu moom man maa la wax ne la mooy étiquette bi ñu leen jàppee, loolu mooy délit bi ñu def. Bu doon crime ma la mooy crime bi ñu def, c'est-à-dire parce que fii Sénégal moom ku ñu jàpp ñàkk fi ànd ak Macky Sall moom crime la, crime la. Kon ñoom crime bi ñu def mooy ñàkk ànd ak Macky Sall. Crime bi ñu def mooy ñàkk soutenir parti pouvoir bi. Crime bi ñu def ñoom mooy ñoom dañoo ñoom beneen xalaat bu wute xalaat ak Macky Sall. Loolu nag crime laa ko jàppe man fii ci Sénégal, parce que yéen ñëpp xam ngeen ne crime la, ndax crime ak délit moom ci la ñuy jàpp nit koo xam ne te lii dañ ciy jàpp nit, te ñoom ñii la lañ leen jàppee. Am naa sama xalaat bokkut ak xalaatam Macky Sall, dama koy wax. Gis naa gis-gis bokkut ak Macky Sall, dama koy déroulé muy dox. Li lañ jàppee Serigne Assane, li ñu ko jàppee nag dafa waxoon ne borom xam-xam bi Hasan ibn Ali dafa wax ne man na ci dëgg, xam ne lii mooy dëgg, ma teg ci sama tànk ak lu ma ci mën a fekk na man garawut, ëllëg kenn du ma ci yedd. Isaa maanaa waa xaqan wa jahada muslima. Nee na nit ki man gisuma ni day ne ci dëgg, di défendre dëgg, di wax ci dëgg, di xëy ci dëgg, gont ci dëgg, ne ci dëgg ba am problème ci biir dëgg. Nee na gisuma ne loolu, même yow boo ko yégee ne am nga problème, boo yégee ne sonn, boo yégee yaa ngi ci jafe-jafe sax, nee na loolu gisuma ne bis dana ñëw ñu yedd la ci, ne kenn du la ci yedd. Dëgg nag yàgg naa néew doole, waaye yàgg naa néew doole ci tàmbali, waaye ila axiri daarihi moom day yëkkati ko ba ca kaw. Li Sëñ Tuubaa naan alxaqu saabitun wal baatilu saahiqun wa amal baatilu wa in xalaa fa saahiqun wa saafin. Ne dëgg moom dëgg rek la, daan fekk nga ca kaw. Bu néewee doole ba tey mënu leen koo gis, di ko wër, gisu leen ko itam, da ngeen xam ne kàcc ma ko ma toog ca kawam itam dana mujj daanu, dëgg na fekk ca kaw. Loolu misaal la ci rek mbirum président Ousmane Sonko bi muy génn di wax na ñun député yi man 1500 la ñu fay, wala bi muy génn di wax naan impôt domaine et cetera, nii la tëddee, dañ ko dàqoon. Bi ñu ko dàqee, benn personne dong la woon di wër ci marché yi. Am naa sama benn doomu nijaay boo xam ne daa fekk na ko ba ca place am mu toog fa ak moom pour mu convaincre nit ñoo wax na pare kenn faalewu ko, waaye dëgg-dëgg rek la. Ba tey jii kookee mënatu ko sax gis far. Waaw, ba ma demee ca moom démb, maa ngi koy wax ne ko Diw, yow Ousmane Sonko, man Ousmane Sonko ay at a ngi nii mënu ma ko gis, mënu ma ko dégg. Ma ne ko ah léegi nag man ma comprendre naa ko, addunaa ko fa yóbbu, te man loolu laa ko bëgg lool.
Macha Allah, ci leeral am solo ci mbirum Assane Mbacké. Comme ni nga ko waxee sa biir kaddu, mooy ci arrestation yi nga xam ne tey jii mu ngi tàmbalee bari, mu mel ne cible la. Gars yi sax ñoo ngi wax ne liste lañ teg nii pour jàpp ñi, pour jàpp jàpp jàpp. Récemment rek ñu gis ko, ñu jàppaat koo xam ne tey jii nii cadre la ci Pastef, ñu koy wax Bassirou Diomaye Faye. Noo gisee jàpp boobu noonu ak heure bi ñu ko jàpp ak lieu bi ñu ko jàppee?
Actuellement moom amul kenn koo xam ne ci Pastef yaa ngi dox nga nekk ci sécurité. Pastef képp koy dox na nga xam ne moom sa benn tànk moom mi ngi ci prison wala sa ñaari tànk yëpp. Amul kuñ ciy jàpp itam jàpp bi nekk mu xaal koo xam ne jàpp gi ñu jàpp itam moom Dafa nekk mbetteel ci yow.
nekk mbetteel ci yow.
Kuñ ci jàpp rek yow mën nga waat ci Yàlla ne jàpp gi moom lu mën a nekk la. Parce que ni ñu ko jàppee ak ki ñu jàpp ak ci formule bi ñu ko jàpp, gis nga Sénégal bu jëkkoon boo nekkee cadre, nekk ku servir sa dëkk, nekk fonction publique bi liggéey, nekk ku responsable koo xam ne xam nga nekk nit mën nga nekk koo xam ne nekk nga responsable te sa doo responsabilise nit mën nga yor ay responsable ba pare da doo nekk responsable. Heureusement Bassirou Diomaye Faye yëpp daje na ci moom. Ku koy seetaan déglu communication am ak doxam et cetera ak ni muy liggéey, amul lenn lu ko Sénégal di reproché ci fonction bi nga xam ne ko Sénégal jox, malgré fonction publique la nekk di liggéey. Waaye fonction publique ba mu nekk di liggéey xatul bu ndoxaalu état, bu nu xataalu ci ñi mu àndal, mi ngi ci koy def comme ni mu ko sante ak ñi mu bare. Te loolu bu ko defoon, man damay gis ne koo xam ne la même bu yoree doole itam da koy xeexaat population bi rek. Waaye yëmu ci, mu ngi def politique ci politique boo politique bu sell la. Ku ko recevoir ci site internet wala ci télévision, xam nga ne kii nii ko responsable la ci biir ay waxam. Léegi nag man gis naa li ñu ko jàppee mooy, xam nga barki dem dañ fay lancé benn étiquette, maanaam li ñuy wax naan bracelet yooyu, parce que moo bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko publier.
Moom moo ko initié.
Moo ko initié. Xam nga kooku, xam nga dañ koy jàpp. Moom loolu la def. Loolu nag kenn du ko wax ne lii nga def, waaye loolu lañ ko ñëñee, loolu lañ koy jàppee. Loolu nag moom ba tey li may wax rek, képp ku am maanaam action bu wér bu dëgër ci Pastef ne boo ko déroulé mu jàll, dañ lay téye. Fadilou Keita ba mu doonee coordonnateur Nemmeeku Tour, fexe nañ ba ne j'espère que ñu daal di koy tëj ci kaso bi. Comprendre nga? Am na Mamadou Seck bi dëkk Darou Mousty, ba mu yoree xaalisam di financer parti bi, ba mu defee benn tweet ci Facebook am, dañ ne ko ràpp tëj. Moo doon lim képp koo xam ne jël nga benn initiative bu général, bu idéal, bu am maanaa, boo xam ne luy avancer Pastef la, soo ko yaatalee rek, maanaam yow, maanaam boo ne ceeb bi saf na kaani képp ci kaso bi.
Mais Bassirou Diomaye Faye, ñoo ngi wax ne maanaam ci ñu ngi nangoo ci avocat bi ne maanaam tuumaluñ ko loolu, lañ ko tuumee mooy comme xotti wormaay magistrat, comme lim partagé ci Facebook am.
Waaw, may
Waaye Ousmane Sonko génn defaat ne lim partagé man moom laa partagé, ñu bëri moom lañ partagé, ba tax ñu jàpp ko, tax moom jàpp.
Waaw, moo tax waaw kay, xam nga feneen nii maanaam par exemple bu ñu ko jàppee dañ naan ko lii lañ la jàppee, waaye lu tax ñu jàpp, c'est-à-dire mooy Pam Ndiaye daa wax ni dama am bis nee na section de recherche woom, nee na keroog bi ma amee problème ndeysaan ak xaalis boobu noonu, patron taxaw ne xaalis bi ñaata la, ñu ne ko nangam, mu ne dinaa ko fay léegi. Waaye léegi nag ku ñu toppee alal, bu sa patron fay duñ la bàyyi. Ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu yi. Waaye lu tax nee na police bi daf maa gis nag kii ne Pam Ndiaye kii rek laa xiifoon. Kon c'est-à-dire mooy bu ñu ko jàppee duñ ko ne police bi da ko xiifoon a tax ñu jàpp duñ ko wax ne très bien, duñ ko ne police bi da laa xiifoon, parce que loolu mënuñ ko teg ci loxo population, parce que nit ñi ay xel lañ.
am na yeneen ñu ko
Xam nga luñ koy wax, la ñuy wax mooy kii nii dafa am problème ak xaalis ci jigéen nangam ak nangam, faaw day dugal xaalis bi. Ñoom lañ lay jàppee, lañ ne la moom lañ la jàppee, da du bokk ak lañ la jàppee, parce que Ousmane Sonko partagé na ko, keneen ak keneen partagé na ko. Galal Dor Sène toog na ne arrêté nañ Cheikh Omar Diagne ak Karim Gueye Xrum Xax, te li ñu wax man wax naa ko, te waxaat naa ko, maanaam nangam ak nangam. Est-ce que jàpp nañ ko? Par exemple mooy Karim Gueye Xrum Xax ak Cheikh Omar Diagne jàpp wuñ loolu. Ñoom ay nit lañ ñoo xam ne ñoom seen parti ci niñ ko gisee mooy l'islam ji lañ war a indi ak atte sariya, république islamique. Ñooñu Macky Sall mu gën a nekk ci ku gën a ndaw ci koo xam ne mooy nekk seen cible. Ko ñooñu parti islamiste yi nga xam dañu judd ci ay réew, c'est tubaab bi moom boo doon kenn nit ñoom dañ ko foyeetu, parce que dañ ko mos ca Mohamed Morsi, dañ ko mos ca Iran gee. Kenn nit képp ku koy wax dañ lay gaaw arrêté, parce que xam ne islam ku ko xam di ko ci woote te mu leer ràññ, nga wax lu leer ràññ, yaa gën a gaaw ci influence nit. Te boo xasee influence nit, tubaab bi ñàkk nañ leen, ñàkk nañ seen mbëtit, ñàkk nañ seen mbëtit. Mbëtit mooy culture bi ñu defoon ci yow, ñàkk nañ, et cetera, et cetera. Loolu nag tubaab ñaar da ko du sàggane. Kon Bassirou Diomaye Faye, li ma la wax ne la dañ ne lii lañ ko jàppee. Léegi nag bu ñu ne lii lañ ko jàppee, monsieur le journaliste, ndax bu ñu ne lii lañ ko jàpp, maa ngi lay laaj, est-ce que loolu Sonko néew man def naa ko, lu ñu xaar jàpp ko, amul keneen keneen ko ne man def naa ko.
Est-ce que néew laalaake la quand même?
Ah non, Sonko la laalaake la, waaye même buñ ko mënta jàpp, xam nga la nañ ko tegal dossier. Ñoo xam nga moom mëneesu koo jàpp, waaye mënees na ko tegal dossier, te bis dañu tegal ko ko, nañ ko tegal dossier. Nag nañ ko tegal na ko yow da ngaa xotti ormay magistrat yi képp mu ko mënta jàppee, nañ ko def noonu sax, defuñ ko ko, parce que loolu jàpp wuñ ko. Loolu yi bracelet yooyu mu kii Mu initié pare saboté seen bracelet yooyu, ndax dafa aspiré seen bracelet yooyu.
initié daal.
Loo xam nga daf leen saboté, moom di ko jaay, di ci wut xaalis, sar ci am xaalis. Kooku waroon naa xam danañ ko jàpp.
Macha Allah, xam naa sax foofu la ñuy duggaat ci balaa ñuy def benn transition bu ndaw rek ci mbirum bracelet yi, ndax gis nañu fi mu ne nii bracelet yi njëkk génn ne gars yi waxoon nañu commandé nañ 100 000 bracelet di ko jaayee benn 1000 francs, mu nekk 100 millions. Gars yi ñu ngi wax sax ne 1 million bracelet lañ bëgg pour jaay ko, mën a nekk 1 milliard pour mën a financer campagne Ousmane Sonko. Tey jii nii, comme chaque jour Pastef luñ teg rek, suba am beneen initiation buñ teg mu réussir. Pastef moom, noo gisee seen doxalin te jàppoo ne tey jii nii ñoo ngi wax sax ne Pastef mën nañaa dem sax ba tas Pastef?
Pastef?
Maanaam ñoo ngi wax sax ne Pastef instant bii nii chaque jour ñoo ngi teg benn étape, te bu ñu tegee étape rek ñu intercalé boobu noonu, ñu tegaat benn étape boo xam ne dafay réussir. Est-ce que newul ne tey jii nii état bi mën naa dem sax ba tas Pastef?
Mas mënta ne. Pastef moom li ci état, xam nga beneen ni bu dee initiative boobu ñu jël, mooy lu ñu jël mu jàll, comme ni nga ko laajee. Gis nga loo xam ne la Pastef, Ousmane Sonko ko indi, waaye heureusement bi mu ko indee, nit ñi mu ko indil dañ ko gën a bëgg. C'est-à-dire mooy ci ma wax la benn misaal, yonte bi mu indee l'islam, moom moo ko xam, moom la ko Yàlla jox, moom la ko Yàlla wax. Waaye saxaaba yi, bi mu leen ko waxee ba ñu comprendre li mu leen wax, yegg nañ ci ne ko: "Yow dundal, ñun ñu dee ngir nga am li nga bëgg." Est-ce que bëgg gën a te leen ko bëgg? Gënatu leen ko bëgg.
Maanaam projet bi ko gars yi comprendre daal, ñoo ko gën a fonk.
Bañ ko comprendre, ñoo ko gën a fonk. Parce que li tax ñoo ko gën a fonk, ñoom am na ay nit ñu dem ci bàmmeel te moom ngir moom bañ mu dem ci prison rek. Kooku xam nga dèjà kon Ousmane Sonko gënu ko bëgg. Encore une fois, am na ñu ne ci prison bi, Ousmane Sonko këram toog te ginnaaw Yàlla jëmmam a tax te seetiwu leen, ñu leen ab añ, ñu leen ab reer, te néewuñ li tax sa waay seet suuma, parce que dañoo xam ne ñoom xeexaluñ ko, seen bopp la ñoon xeexal. Nit ki nga xam ne nag da lay xeexal, di la xëy yow di la gon te gis na yow lay defal, bu nekkee ci problème, bu la gisut bu génn dootu ci nekk. Waaye ñoom dañoo gis seen bopp lañ ci nekk, c'est-à-dire moom mi ko indi, ñi ko indil, li mu leen indil, ñoom dañ ko gën a bëgg. Moo tax bu xëyoon ne maam tibb leen suuf ngeen jaay ko, dañuy jàpp ne suuf si ñuy jaay, ginnaaw bi ñu ko jaay, bu ci xaalis génnee, seenum réew képp lañ koy defal. Te nit lu bon bon war naa bëggum réew. Te nag réew mi dafa yegg foo xam ne jaadu na ñëpp jóg taxaw, jaadu na ñëpp jóg taxaw. Mooy fii mu jëm ak ñi ko yor, faaw nit ñi nangoo ko ci seen loxo, ndax laa leen ci santoon, am nañ 11 at ba dugg fekk 12 at te defaluñu ci.